Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Soxna Zeyna Fall dem na ni, Yàlla buur yërëmal ñu kii.
Abonné leen fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Bu doon mbaax rekk kay tax du dem, kon ñu ne Soxna Zeyna Fall du dem.
Borom bi subhanahu wa taala mi ko bind moom moo ko xam. Moo tax mu ne wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Moo tax mu ne jàppal ni gis nga àdduna, bul jàpp ni yow rek la ak li nga am yow rek yaa ko am. Li nga am tey suba mën nga ko ñàkk, mu nekk ci loxoy keneen. Moo tax ñiy xëccoo nguur lekk-lekk ak a ñuy ñàkk xel, toog ci nguur ba jàpp ni dootoo fi jóge, lu la neex nga def, te boo fi jógee yow la nga defoon nit ñi, la nga leen lebal, loolu lañ lay fay. Kon boo toogee doo rafetal. I'mal ma shi'ta kama tudiinu tudaanu.
Zeyna Fall ye boy wéetal nga ñu.
Maa ngi ñaan Yàlla fekke ko, mais nit ku nekk dafa war a xam ne sa datu naissance bu ñëwaatee, jàppal ne yaa ngi gën a jege sa bàmmeel. Da nga war a gën a góorgóorlu, xalaataat, def évaluation li nga passé année bi passé ak année bii, loo ci def ci lu ñaaw nga jëm ko tuub, lu rafet nga jëm koo doublé. Xool ndax juboo nga ak say mbokk, est-ce que juboo nga ak sa famille, est-ce que juboo nga ak say dëkkandoo, est-ce que baax bi ñu lay jiñ réellement mi ngi ci yow wala déet. Defe naa loolu rek la. Maa ngi jaajëfal ñëpp.
Jooy rongoñ feeragul, Zeyna Fall ye boy wéetal nga ñu.
Boo indisposé, tuddal Yàlla, déglul Alquran, li nga mën ci say muslaay soo xëyee suba ak ngoon na nga ko wax. Dàqantewul. Da ngay gis koo xam ne day indisposé, kurus sax boo ko waxee jot li ma ko du ko bëgg a jël, wala mu jël kii di ko ko laale. Moo tax gis nga diine, diine dafa yéeme, du kenn du ko làmbatu. Diine dañ koy jàng, diine dañ koy dégg, diine dañ koy xam. Gis nga boo déggul sa diine da ngay ëppal, wala foo xam ne da nga faa war a def xulwa nga def doo ko fa def, maanaam daal doo am équilibre. Te ñun suñu diine bi diine wasatee la, nit ki da ngay équilibré wu. Mais su fekkee xamuloo diine, da ngay diisal loo xam ne diisul, oyofal loo xam ne dafa oyoful. Moo tax jàng ba xam ak am solo. Kuy indisposé na jàng Alquran, na tudd Yàlla, na def ay zikram, na wax lu baax, na defar boppam, ndax seytaane daf koy soxla. Jamono bi ngay gis baax, seytaane dafa lay soxla, daf bëgg am ci yow yoon, ndax Iblis xam nga moom dafa doy waar, bëggul lu laab. Te nag inna laaha moom tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla.
Ñu ngi lay jooy rongoñ feeragul.
Anti stress xam nga mooy lan? Tudd Yàlla.
Wér na.
Alaa bi zikrillaahi tatma innul qulub. Xam nga ki am ki stressé wu dafa am dalade, maanaam xelam moo dalul, lu nekk daf koy xalaat ndeysaan, njaboot, soxna, borom kër, liggéey bi, en dépense fi nga koy jëlee, weer waa ngi dee, baru location yi, feebar bi. Xam nga yooyu daf nit nit la. Wa xuliqal insaanu daifa, nit dafa néew doole.
Feeragul, Zeyna Fall ye boy wéetal nga ñu.
Malaaka yi bu ñu xëccee ba ci ndigg dañuy toog nag noppalu. Ruu dafa diis. Malakal mawti nag, Azraïl nag daal di nag egsi nag, ñëw nag commencé ci ndigg li di xëcc nag jëm ca bopp ba. Foofoo métti, ku nekk dina ci jaar. Kan moo mën a assuré ne du ci jaar? Kenn. Ki lab, ki lakk ba xëm, ki judd rek daal di dem. Ku mus dund di nga mus dee. Malakal mawti moomu dina la dikkal, di nga ko gis ak sa bët, ñi nga nekkal du ba xar. Malakal mawti moomu dina la dikkal, di nga ko gis ak sa bët, ñi nga nekkal du ba xar ba suul la rek, suuf mooy njëkk a wax ak yow ne la: ana baytu duudi, ana baytul xurbati, ana baytu zulmati, haza ma aadatuka fa maza aadatta lii.
Soxna Zeyna Fall dem na ni, Yàlla buur yërëmal ñu kii.
Yàlla buur yërëmal ñu kii.
Bu doon mbaax rekk kay tax du dem, kon ñu ne Soxna Zeyna Fall du dem.
Kon du dem. Kon ñu ne Soxna Zeyna Fall du dem.